Yéen a nga ca atte Ousmane Sonko, Adji Sarr télé door ci chambre criminelle bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Waaye bés bi Le Jour nee na démb na Ndakaaru, capitale bu Sénégal, jàpp Ziguinchor ak diwaan yu bëri tànk jër la def. Te am na ci benn policier boo xam ne démb dafa faatu ndax auto police bee ko mbëkk mu dee. Ñu ne déet na, waaye way juróom bu jigéen def malaise, moom it jaaree fa wuy ji boromam. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay groupe immédiat bi yamu ca, ndax nee na am na ñeneen ñaari yoo xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ni ki démb. Auchan yeeg Total yeeg Senelec yi, gars yi lépp lañu taal. Ba ci kër Serigne Mbaye Thiam, jëwriñ gu ñu dénk wàllu ndox mi assainissement, démb gars yi dañ ko song. Yëgle kaay groupe immédiat bi yamu ca, ndaxte nee na bu dee Ousmane Sonko yi dal Pastef teewul na ci kanamu tribunal bi tey ji, daan ñuy teg ci kawam nag mën na gàllankoor bokkam ci élection présidentielle yi daal ñu dëgmal. Problème yaa ngi démarré de. Bés bi La Journée, waa F24 ñu nga jàppal tànk dëgg yi dal Pastef Ousmane Sonko, Alioune Tine ak gaayam di dox tànk jàmm ci réew mi ngir coow li jolli ci réew mi daal teel a fay. Libération ne processus bu nekk tey lay door ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, waaye ci haute tension. Te ni ki démb diggante Ndakaaru jàpp Ziguinchor, ñett nit ñoo ci ñàkk seen bakkan laa lay wax ni. Xaasim Jeeju gendarme la, démb nag oto naataangoom yee ko mbëkk mu dee. Am na tamit beneen ndaw bu faatu démb ca Ziguinchor, muy ñaari nit yoo xam ne ñoo ñàkk seen bakkan démb ca Ziguinchor. Fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ca kër Mbaye Fall, am na geneen gune goo xam ne fetal leen ko fëgg mu dee. Waa lii tamit dëgg la. Ginnaaw fi nekk jolli démb ca Ziguinchor, yëgle kaay bi nee na muy Ndar Géej di Mbàkke, Mbuur ba Ndakaaru ak banlieue bi, démb fen seddul. Libération ne agence su Senelec Castor démb ak ñaari station ya fa gaay yi leen song, ba ci Auchan Castor yu mucc ci ñoom gaay yi doon ñaxtu démb yemuñ ca, ndaxte nag dañoo song itam Auchan Pikine bi, dem ca dépôt Dakar Dem Dikk bu Kër Massar, taal lépp la lay wax nii. Le Temps moo ne waxtu question réew du Sénégal ci safara dëgg la toog. Suur soine mbiri kay tàmbali naa jax-jaxi laa lay wax ni laata àtte Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Laas ne procès tey bi kay mooy procès de tous les dangers. Looloo tax waa F24 ni seen njàppandal ci njiital Pastef Ousmane Sonko ak leaderu Yewwi Askan Wi yëpp, ndax ñoom ñëpp ñu ci Ziguinchor. Laas ne li xewoon fii nag ci weeru mars atum 2021 nag mooy yot ci réew mi waxtu wi, ginnaaw manifestation yi jib ci Ziguinchor jàpp Ndakaaru ba ci banlieue bi. Yëgle kaay ba ne bu weesoo gendarme bi nga xam ne démb daa faatu ci Ziguinchor, am na itam yeneen ñaari ndaw yoo xam ne fetal lañ leen fëgg ñu dee, ndax kenn ki ci Kër Massar lañ ko fetale, ka ca des ci Ziguinchor. Tribune yéene kaay ne nga yëg nga ñàkk yëg, ginnaaw coow li jol diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, 17 ñoo ci ñàkk seen bakkan laa lay wax ni. Les économies désobéissance bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko ci réew mi, askan wi nag seen bopp ñoo ko jël def ko seen mbiri bopp laa lay wax ni, ndax démb ci réew mi fen seddul, muy Ziguinchor di Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ba ci banlieue bi, ndawee wàcc mbedd bi jafal tali bi laa lay wax nii. Yëgle kaay bi ne ak lu wax ju bëri bëri, Ousmane Sonko kenn xamul fu mu nekk. Te nag procès bi nar a door ni ki tey yi nag, boo sàggane ci dàq ko la gaay yi jëm, ndax dossier daal diis kenn laa lay wax ni, ba ñoom sax avocat yi amuñu jot dëgg ngir exploité ko. Yëgle kaay bi yamu ca, ndax na nee na démb ci audience présentation bi, bu weesoo Ndeye Khady Ndiaye ak i avocat am, amul keneen ku teg tànkam ci tribunal bi. Donte Adji Sarr mi tuumal Ousmane Sonko ne dafa yegg ci kawam, moom nag nee na noppi na ngir procès bi door ci réew mi. L'Observateur de laa leen wax dëgg, 15 témoin yi nga xam ne ñoo nar a indi seen seere ci coowal Ousmane Sonko Adji Sarr ginnaaw coowal ndàmp li jolli ci Sénégal. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne Sidi Ahmed Mbaye di postier, docteur Alfousseynou Gueye di médecin, Aïssata Ba commerçante, Sala Wade femme de ménage, Mamadou Mamour Diallo inspecteur des impôts et domaines, Aminata Ba sans profession, Elisabeth Delphine Gomis, Mamadou Tall restaurateur la, Oumar Touré attaché administratif, Ababacar Niass ñu gën ko xam ci MC Baye Niass di chef religieux, Ndeye Fatou Sène agent ASECNA, Ibrahima Coulibaly chauffeur, Ndeye Rokhaya Fall coiffeuse, Fati Kébé étudiante la ak Seynabou Ngom masseuse. Ñi ne ñooy 15 seede ci coow Ousmane Sonko Adji Sarr mi seen atte nar a door ni ko tey ji. Walf Fadjri ne njiital Pastef Ousmane Sonko bu dee teewul ci kanam auto attekaay bi ba ñu jël ay daan ci koom, li koy yoot yépp moom Walf Fadjri mu ngi koy nettali benn par benn. Le Soleil ne en tout cas bu dee njiital Pastef nag teewul ci kanamu tribunal bi, loolu nag lu yàq dara ci procès bi nga xam ne nar na door ni ki tey ji diggam ak Adji Sarr. Vox Populi ni nga yëg nga ñàkk yëg, deret gu bëree tuuru démb ci réew mi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, jàpp Ziguinchor, ay diwaan yu bëri tax jëppët, waaye tamit yàqu-yàqu yi foo ko nattu weesu na ko. Lii yëgle kaay bi li am démb kay ci réew musiba dëgg laa lay wax ne, ndax ñett nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ginnaaw fitna gi jëm ci Sénégal, ñu bëri am ci gaañu-gaañu ginnaaw jàppante yi, ay yàqu-yàqu ci Ziguinchor, ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ba ci banlieue bi. Te démb na Senelec Castor ak Auchan Castor ba ci Auchan bu Pikine, gaay yi lépp lañu song. Ñu ne déet na waaye ñu dem ci Dakar Dem Dikk ci seen dépôt bi taal lépp laa lay wax ni, lu toll ci 30 bis yoo xam ne gaay dañ ko taal jëppét jafal ko ca Kër Massar. Ñu ne déet na waaye ñu taal benn auto policier ca Ziguinchor, taal beneen auto policier ca Ndar Géej. Yëgle kaay bi ne neexul ba neexul nag, waaye lii di am ci ñag bi la jëm, te su fa amee kër daal du fa gaaw a jóg. Maître Ciré Clédor Ly ci Vox Populi ne na ONU ak waa CP nag yebal ay expert na ci Ziguinchor, ndax mbir maa ngi ñaaw te nag boo sàggane dafay gën a ñaaw. Les Échos ne député PUR ba tey ñu ngi ci kaso bi, te seen atte nag dàq nañ ko ba 22 fan ci weeru mai gi ngir ñu gindeeku dëgg ci seen ëllëg ci Assemblée nationale, ndax dañuy des di nekk député am dañuy ñàkk seen mandat. Libération ne Ousmane Sarr ak Ndiak Sarr bu Pastef, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci loxoy yoon. Bés bi La Journée, jigéenu APR na ci njiitalu Ndeye Saly Diop Dieng door nañu campagne jàmm gën fitna ci Sénégal. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne ginnaaw campagne jàmm gën troisième mandat, ñoom jigéenu APR nag nee nañu nag door nañu seen liggéey ci réew mi, te danañu dem fépp ci Sénégal ngir fësal réalisation njiitu réew mi Macky Sall. Waaye tamit seen bëgg-bëgg mooy benn fitna bañ a jib ci réew mi. Looloo sabab seen campagne jàmm gën fitna ci Sénégal. Le Temps mooy ak L'évidence ne docteur Macoumba Diouf nag ma nga yaatal bànqaasu APR ci Latmingué, ndax premier adjoint bi nag la jël léegi.
Dufal rangi APR yi, ndaxte léegi Ami Ndaw Taal ñëw na fekk ji njiitu réew mi Macky Sall. L'Observateur ne Assane Ndiaye waykat bi nag fësal na démb ginnaaw jàkkaarloo ma taskatu xabaar fi mu bëgg a teg gëtam dëgg ci waay bi ci Sénégal. Laas ne ñi daan ngéwél gi kay ñëwaat na ñëw bu am jom ak juróom-ñeenti titre yoo xam ne génne na ko, jagleel ko fan si askanu Sénégal gépp laa lay wax. Direct News ne Assane Ndiaye ak Clara Gaye kay ñëw boole seen doole, te moom Assane Ndiaye ginnaaw 2 at yoo xam ne amul benn production di kàdd na ci géew gi. Moom Clara Gaye ne bëgg-bëggam dëgg mooy Assane Ndiaye nag comme te am na public boppam ba noppi, bëgg-bëggam nag mooy ndaw Sénégal yi gën ko xam dëgg laa lay wax, ndax li muy def moom Assane Ndiaye daal mën na ko. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne Eumeu Sène ak Balla Gaye 2, Modou Lo ak Boy Niang 2 wàcce nañu Ndar ba 0 degré. Sunu lamb ne Serigne Ndiaye 2 ak Forza ñoom ñaar nag waxtu ñoo taxaw taxawaayu sowër ci écurie Fass Ndakaaru. L'Observateur ne musiba dëgg nag moo am ci réewum Sénégal, ndax benn élève boo xam ne 14 at la am, nekk classe quatrième, moo wasin ren di doom ji ba noppi sànni ko ci mbalit mi. Mais da ngay seet loolu rek.